Sëriñ Mahmoudan Touré radiyallahu taala anhu mas naa jox Sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo am mbubb. Sëriñ bi teg ko fi kanamam, am góor gu rafle gu fa nekkoon. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo ne ko faal mbubb mi jox ko kii mu barkeeloo ko. Ba mu ko joxee mu daal di koy sol. Sëriñ bi ne bismillah, gis ngeen ko rek kat, kiif ak rafle kat amulub gent. Daal di def tekk ab diir ne bismillah, loolu nu wax kat bu doon léegee duñu ko wax, ndax ndaw agsi na fi léegi ne ma sa boroom nee na loo bëggul mu amate bu ko tudd, te tudd naa loolu yi ba noppi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la matar lahu mas naa wax sëriñ ma jëmm silla radiyallahu taala anhu, loolu yi seen borom di wax ci alquran, wa ma tawfiqi illa billah, xam ngeen lu mu ci jubloo? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko mooy man ak yéen. Loolu yi mu dellu waxit ne alhamdulillahi lasi hadana li haasa, mel na daa am lu muy joxoñ li haasa ji, xam ngeen ku mu ci jubloo? Mu ne ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo ne ko mooy man. Daal di ne baat yooyu na ngeen koy faral di wax ngir man. Wér na. Am na ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo masa wax Mamadu sàppe sii sa baay daan toog te mu sës ci man, bi mu fi jógee te mooy bi mu faatoo ba tey du ma dégg ngir suuf si wax gi muy wax naan dama bëgg a dem ca Madu Penda radiyallahu taala anhu. Daan ne ko lalal foo fii sa kaala, tibb ko yóbbu fa barambam ba, boo demee nga gas fa tolloog dënn ba sotti ko fa. Booba ba tey de du ma dégg, ndax nee nañu dañuy dem fekki Madu Penda radiyallahu taala anhu, ñoom feppi suuf yooyu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihum innahu kaana xaliman xafura wa ma bakat alayhim alsamaa wal ardu wa ma kaanu munshirin tabki aradi alayhim kassamawat wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaada lahu laxmataloo nee na bu ñu demee ba ca kanam te gisatu leen ma te ngeen may wut te bëgg maa gis, xam ngeen fu ngeen may wutee? Ñu ne ko déedéet. Sëñ Tuubaa xaada lahu laxmataloo ne wut leen ma ci xasida yi, wut leen ma ci xasida yi. Fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqru al qur'aana la yanshaahu. Alquran de waxi yàlla moo tax sëriñ bi ne ku koy jàng da ngay jege yàlla subhaanahu wa taala. Naka noonu itam xasida yi ku leen di jàng dalay jege lool moom sëriñ bi ba man di wax ak yow di nekk ak yow. Su ko defee war nañoo xam ne nag dara soriwul bu fekkee ne jaar nga ca yoon wa. Wallahu ahlam. Am na ku ma sa andil Sëñ Tuubaa xaada lahu la mataloo ab téere bay dem. Sëriñ bi ne ko Moor, mokkal nga Jaalibatul Maraaqiba? Mu ne ko danaa ko yër de. Sëriñ bi ne ko yeggal suuf fii ma déglu ko. Mu tàmbalee tari, mu koy déglu ba ca kun lii bi jaahi rasulillahi malikuna. Sëñ Tuubaa xaada lahu la mataloo ne ko ko joxoñ baaraamam ba. Ginnaaw lii téere bu mu andeeti sëriñ bi ne ko jàng ko bala ngaa dem. Wér na. Am na ku doomam ju ndaw ma sa faatu, mu ñëw ci Sëñ Tuubaa xaada lahu la mataloo. Sëriñ bi ne ko Moor, loo doon dox? Mu ne ko man de saa doom daa wopp ba faatu te bëgguma mu dem ca sëg ya, maanaam ca armeel ya. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul daa di muuñ ne ko Moor, ku la ne mën naa dekkal ko faatu? Moor, ku la ne mën na maa dekkal ko faatu? Mu ne ko Mbàkke, kenn waxuma ko, damaa xam ne man nga ko. Sëriñ bi ne dënn ba mu yàgg, mu ne ko jox ma piire boobu. Piire nag buñ ko waxee mooy bool. Mu jox ko ko, sëriñ bi raxas ci ab tànkam bu tedd ba jox ko, ne ko boo demee jox ko ko. Bi mu demee nes tuuti, Sëñ Tuubaa xaada lahu laxmataloo yónni ndaw ne ko soo demee Mor Faasa koo kii mu ne woon bëggul mu dem ca sëg ya, nu mu def? Mu ne ko maa ngi ci am yaakaar. Bis bi sëriñ bi yabal na fa ñetti ndaw. Bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa xaada lahu laxmataloo di ko sant, Sëñ Tuubaa xaada lahu laxmataloo ne ko bu feree jox ko soxna Kewe radiyallahu taala anha. Moom soxna Kewe moo daan fóotal sëriñ bi lu bari. Sëriñ bi ne ko jox ko ko mu jàngal ko balaa mata dem kër. Mu ne ko jërëjëf, ndeem dana dem kër, jërëjëf, ndeem dana dem kër. Wér na lool. Ki faatu woon nag soxna Faati Saasa moom la tuddoon radiyallahu taala anha, wallahu ahlam. Ku ñuy wax ma njukk jigar radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëñ Tuubaa xaadala la mataloo, fekk ko Tayba Daqaar.
Ne ko dénk naa la saa bopp àddina ak alaaxira, bu ñu takkee samay tànk yaakaaruma kenn ku dul yow. Daal di koy jox xéewal yu bari yu ñuy jëfandikoo. Sëriñ bi ne ko jox ko mag ñi ci nekk néeg bi ñu jëfandikoo ko. Sëriñ bi nee na ma njëkk njigal keroog rusloo na mag ña fa nekk, daal di bind ab dénk jox ko, bind beneen téye ko. Sëñ Tuubaa xaadala fu lax matalaw mas naa gotte tey ba Dakar fanaan njikkal. Ba mu àggee ba nuyu ma njëkk njigal moomu radiyallahu taala anhu, mu yóbbu ko ci am néeg mu fanaan. Ba mu xëyee mu ñëw nuyu ko ne ko Mamadou, noonu la ko noonu la daan wooye sëriñ bi Mamadou. Sëriñ bi noonu la ñu ko daan tuddee booba. Mu ne ko daa am lu ma doon bëgg a def di la ci tàggu. Sëriñ bi ne ko lu mu daan? Mu ne ko daa mel ne danga munta jaxasoog nit ñi, ma bëgg laa defal nag am néeg ca tëkkoor ba. Sëriñ bi ne ko bismillah. Ba fa Sëriñ Tuubaa xaadala fa mataloo nekkee, mu defar laaxub soow andi ko. Sëriñ bi ne ko dindil layu bi, mu dindi ko. Sëriñ bi gis soow mi bari lool, mu ne ko ubal, mu ub. Sëriñ bi ne ko loolu ñuy wax daqaar am naa? Mu ne ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaadala fa mataloo ne ko demal andi ko. Ne ko tonni lii nekk ci kaw, mu dindi soow ma jox ko beneen këll ci ndigalal sëriñ bi, daal di jël daqaar ja fob satala ga laal ca ndox, yëngal ñaari yoon, tibbu ñetti tibbu, daal di koy ubaat. Ne ko ma njëkk ko njigal suuna soobay daqaar sax ca tool ba nga sàkk ko sefe ko, danoo xamul lu ko gën a lew. Mu ne ko yow de tubaab bi dana am ci yow aw yoon, waaye bu ko regee day dañuy jeex tàkk, mu door laa yóbbu. Sëñ Tuubaa xaadala xulaax ma ne ko moor ma njëkk ko njigal, li nga wax sax dëgg la, waaye man tubaab bi yóbbuwuma, Yàlla moo ma yóbbu. Man tubaab bi yóbbuwuma, Yàlla moo ma yóbbu. Ma liggéey dellu si ngeen añe. Man saak ay dugub bi gimiñ la, dana mokk rumb te genn du dégg kuur ga, dana mokk rumb te kenn du dégg kuur ga. Waaye lii ngay dajale kat xeexut ak ñii may dajeel ëllëg. Am na ku mas a romb ci néeg bi nga xamee ne ci la Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nekk, gis jëmm ju tëdd ci kaw lal bi tëddiin wu jekkadi. Ba sëñ Masamba ñëwee radiyallahu taala anhu ngir loola dugg ca biir néeg ba, ba mu yàgg mu génnaat. Am ku mu jox ab téere ne ko bu génnee nañu ko ko jox. Wax soxna ya fa nekkoon ñu jàng wakkaana xaqan, ñuy jàng di jooy. Waxtu yoor yoor la ba jant so, mu door a ubbi. Ba ñu yëgloo sëriñ bi ne bismillah, a jaaxle woon ngeen? Ñu ne ko waawaaw. Sëñ Tuubaa xaadala laahu mataloo ne Seydina Jibril alayhimu salaam dafay ñëw di ma wax kër ga ma saa borom tabaxal ca àjjana, di ma ko taal, maanaam di ma ko misaal, di ma ko misaal, di ma ko misaal, ne ma faw nag nga seeti ko. Sëriñ bi nee na ma ne ko du ma mën a dem. Mu ne ma kon bàyyil ma xaar la fi te nga dem. Sëriñ Tuubaa teg ci ne képp ku gis ko ki tëddoon ca lal ba rek day gis nga Seydina Jibril alayhimu salaam. Sëñ Tuubaa xaddala fa lax matar loxo mas naa woo sëñ Mbàkke Juuf radiyallaahu taala anhu ne ko wool ma fere yi nga bokkaloon liggéey ba, ma fekk leen ca pénc ma. Mu daal di woo sëñ Moodu Caam, sëñ ma jëmm Sila ak ñeneen radiyallaahu taala anhum. Ba ñëpp génnee, sëñ Tuubaa xaddala matar loxo daal di ñëw rëdd rëdd, daal di ñëw rëdd rëddu ñeenti wet, ne fob leen ci bant yi ak ci weñ yi, sàkkal ma fii néeg bu may jaamoo Yàlla. Yi daal di tàmbali. Ka doon jiit la nag daal di wax ne dama bëggoon mu jëm nii tuuti ndax mu gën a jublu xibla. Bi mu waxee loolu am ko ko wax ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Muxtaar moo la gën a xam xibla, boo ko wëlbatee day faw dana ko defaraat. Waaye jëmm jooju daal di koy wëlbati tuuti, ñu tàmbali nekk ca liggéey ba ba ngoon mu daal di àgg. Ñu ñëw fekk ko muy julli tàkkusaan, mu sëlmal, ñu daal di raam ñëw jox ko doom bi te mooy caabi bi, ne ko àgg na. Sëriñ bi ne leen teg leen ko foofu te ngeen jàll. Ba ñu génnee nag, ñoom ñi doon liggéey liggéey bi ñu ngi waxtaan ba wax ne sëriñ bi kat bu ñu ko masaana liggéeyloo ba nopp danaan tàllal leen ma ñaanal leen, tey moom waxul dara. Fa ñuy waxtaane rek asamaan si ñuul kukk, tàmbalee ngelaw ak taw bu bëree bëree bëri, ba ñëpp di laxasu ci kër sëñ Tuubaa xaadala lax mataluxoo. Bi loolu amee nag, loolu yi ñu doon defar lépp daal di daanu fi soos. Ca suba sëñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu daal di xëy si ci sëñ Tuubaa xaadala lahu maxtaara lahu, ne ko kooki, sëñ bi ne ko kooku, mu ne ko mën a Mbàkke Juuf. Sëriñ bi ne ko teel ngaa xëy si de. Mu ne ko ah, néeg boobu kat nga xam ne moom nga doon liggéeyloo daa am ayib, ma la ko doon yëgal. Sëriñ bi ne ko nga ne lan? Mu waxaat ko ko.
Sëriñ bi ne ko wool ma magi njaareem yëpp ak ña nga àndaloon liggéey ba, ma fekk leen fa. Mu daal di génn wax ko sëñ Malick Ndiaye radiyallahu taala anhu, daal di dem woo moom ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey ba. Ba ñu dajee nag, sëriñ bi génn bokk ab téere di ñëw. Saa soo ko masaana séen nag moom Seexul Xadiim, lu mu sori sori rek agsi na ci sa kaw. Ba mu agsee daal di toog foofu néeg ba nekkoon, lu mat juróomi nit nuyu ko, mu yëkkate ay loxoom, ñu xam ne dane doy na. Ba mu nee tekk lu yàgg, daal di ne xanaa yëngu yi, maanaam dënnu yeeg melax yeeg yooyu biig yi jaaxal na leen. Ñu ne ko waaw waaw Mbàkke, danoo foogoon ne sax day adduna day tukki. Sëñ Tuubaa xaada la xula mataloo ne néeg bi ma doon liggéeylu, ndax xam ngeen lu ko yàq? Ñu ne ko déedéet. Sëñ Tuubaa xaada la xula mataloo ne yéen day ay gumba ngeen, yéen day ay gumba ngeen. Li ma doon deflu, ndax kenn yokk na ci dara baa mu wàññi ci dara? Ka defoon loolee te mooy ko wëlbati woon xibla ba, daa di wax la mu defoon. Sëñ Tuubaa xaada la xula mataloo ne leen yéen doomu aadama, yéen doomu aadama, bëgg ngeen ma, gëm ngeen ma, waaye xamu leen ma. Yéen doomu aadama, bëgg ngeen ma, gëm ngeen ma, waaye xamu leen ma. Malaayika yi alayhimu salaam ñoo ma bëgg, ñoo ma gëm, ñoo ma xam. Loolu ngeen def kat te mooy soppi ndigal loolu moo naqare malaayika yi ci guddi bii bëggoon a dugal li nekk ci kaw suuf ci biir suuf. Sëñ ba teg ci ne man saa jëf yàlla du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Man saa jëf yàlla du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Man saa jëf yàlla du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Nii la ko waxee ñetti yoon. Daal di ne xasida gii de bu ma ko jàngatoon fi la àdduna yem képp, dootu ko weesu. Loolu bu mu leen dalati, daal di koy rëddaat, ñu def ko na mu ko waxee. Nettali bi siiw na lool. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee ba suba ak jàmm insha allahu taala, di delloo sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul bi ñu yàlla tawféexee la ñu ànd ak moom. Yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba suba ak jàmm insha allah.